Notre plus grand plaisir est de vous servir, mesdames et messieurs. Bonsoir, bienvenue dans votre émission Diine ak Jaar Jaar, l'émission qui est au suivi de toutes les générations sur Wassare TV, la télévision qui est en train de camper les décors merveilleusement bien partout au Sénégal. Diine ak Jaar Jaar, à chaque fois boo ko tuddee nag, il faut nga tudd kii di sëñ Habib, mais tey gis ngeen ko absent, waaye tey jii nag ba j'ai pas le choix, il faut nga toog ak moom. Mooy Système benn séeréer bu rafet, séeréer bu nice, séeréer bu 3 points de suspension. Système benn, tey da ngaa bleu de.
Li ma naqari rek mooy li nga li ma def bleu, nga ñëw xool ci bureau bi ba xam ne bleu laa sol, nga dem di ma toppandoo.
Moi, je suis bleu.
Loolu rek ma naqari, parce que man mënumaa def ak yow mën a def yoo xamante ni war nañu mën a suroo nuróole lu ñu sol.
D'accord.
Mais du nuyu mbokku internet yi nga xamante ni.
Dama benn provocation ndeysaan.
Garaawul, amul problème.
Ma neexee doo nuyoo, loolay problème.
Su la neexee.
Waaw.
Su la neexee.
Doo nuyoo. Maa yore instant yi nekk.
Maa ngi nuyu mbokku internetu Wassare.
Wax naa la moo ngi nii. Ah Fall, waxuma dara, yaa ngi ree. Léegi aywa, bisimilah.
Ah d'accord, léegi bàyyi nga ma ma nuyoo.
Vas-y.
Waaw, fay naa la bu baax seen di nuyu mbokk yi ñuy bàyyi xel saa su nekk. Ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission Diine ak Jaar Jaar, comme ni ñu koy faral di defee saa su nekk, ndax kat dañu koy wax, seen mbégte mooy suñu yitte, ba tax li ngeen di bëgg rek la ñuy def. Daa mel ni ni nga ko waxee nag, tey sëñ Abibu ñëwul, absent la bés bi. Xam naa ambiance su dem bi moo ko jàpp, moo jàpp yaramam bi daal.
Doon tëgg, xam naa.
Waaw, xam naa bool yi la doon tëgg, mais nag beneen jeudi incha Allah dina fi teew.
Noonu lay demee à chaque fois, comme ni ñu koy gisee, trio bi tey ñëw tey, mais dañ koy duo comme sànq benn bu ko waxee, seen mbégte mooy suñu lan?
Suñu yitte.
Mooy suñu yitte. Suñu yitte boobu lay commencé rek, xam ngeen ko, tey le 23 juin, ñuy fàttali ko bu baax a baax, le 23 juin boo xam ne 2001, boo xam ne Sénégal tàngoon na lool lool. Comme même période, ah, comme période yi ñu nekk nii, parce que te boo gisee temps yi moo xam ngeen ni Sénégal tamit moo ngi yëngu bu baax a baax. Démb rek lañ jógee si benn concert des pas carasoles, je vais pas répéter les mêmes erreurs, casseroles wala sax des klaxons, comme ni koy waxee rek en chaque fois. Mais en tout cas mu doon loo xam ne lu doy waar la, le 23 juin 2000 2001 boobu, 2011 boobu temps Abdoulaye Wade la woon, xam ngeen ko. Ba foofu Assemblée nationale, buntu Assemblée nationale feesoon dell. Waa Y'en a marre, Moustapha Niasse, ba tey jii sax kii di président de la République muy monsieur Macky Sall moom sax moo ngi fa woon. Donc ba am sax ñoo xam ne ñàkkoon nañ seen bakkan jour vendredi boobu, xam ngeen ne kenn dootu ko fàtte fii ci Sénégal. Booy ba kii ba, ça veut dire que am na benn notion boo xam ne wala sax benn phrase boo xam ne Sénégal yi bëri ñoo ko doon xam, mooy « touche pas à ma constitution », parce que jàppoon na ni kii di président de la République dafa bëggoon def beneen troisième mandat. En plus tamit bu taxawee ba dépasse lii di 25 % ci affaire yi, maanaam lii di élection yi rek, peut-être mën na ko permettre mu daal di dem di deuxième tour, wala sax problème instant Assemblée nationale, xam ne ku war a remplacer Assemblée nationale. Donc bëri woon na lu bëri yoo xam ne lii di constitution bi, kii di président Abdoulaye Wade wala ancien président Abdoulaye Wade moom bëggoon na ko changer lii di constitution pour loolu waroon Sénégal yëpp tàkkoon. Loolu tamit fu mu toll nii Sénégal moo ngi koy dund, mu mel ni 2011 ba 2022, 12 ans presque, ba léegi Sénégal moo ngi dund ci même période, muy affaire de violence à chaque fois ñu ngi ci wàllu politique bi.
Ba 2022. Waaw, gis nga, ba tey ci wàllu politique bi la ñuy nekk di dund jafe-jafe yooyu. Mu mel ni bu le 23 juin ñëwatee sax, xelu sénégalais yi dootul dal. Comme mu mel ni saa bu ñëwee affaire bi day répété wu ci sénégalais yi. Tey le 23 la, sénégalais yi ñu ngi koy xaar. Xam naa ne passeegul, mais ñuy ñaan rek. Xam na bu mënee ñàkk daal, ñu bàyyi le 23 bi mu nekk loo xamante ni lu romb lay doon. Parce que comme ni ma koy waxee chaque jour, politiciens yi gaa, sénégalais yi ñoo leen fi nekkal, mais ñoom seen bopp lañu fi nekkal. Kon bu ñu demee bay def, nañuy xool li nga xamante ne ni arrangement la ci Sénégal, arrangement la ci ñi nga xamante ne ni ñoo koy defante, ñu def ko. Parce que tey boo xaañee yow seen sa mbokk nga xaañ, boo dóoree sa mbokk nga dóor, boo reyee tamit sa mbokk nga rey. Kon ñun Sénégal yépp benn la, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Kon dañuy war a xool ni muy rafetee rek ñu koy defee noonu, bañ a xool ni muy ñaawee ñu koy defee noonu.
Mu doon loo xam lu am solo la, ba sax xam ngeen le 23, 2 ans, 2 jours après les lii di mouvement le 23 juin, muy maanaam benn forum civil boo xam ne ñoom ñoo créé mouvement 23 juin, si la judd. Peut-être loolu permettre tamit loo xam ne à chaque fois Sénégal bëggee yëngatu ni ñoo tamit def seen ay jéego ba maanaam histoire yu bëri kii. Waaye tamit bu ñu ñëwaatee tey jii, ñoo ngi si 2022.
22.
Tey ñu nekk sax le 23 juin. Démb moo nekkoon le 22. Kii di Ousmane Sonko woote woon loo xam ne lu am solo la.
Waaw, mu nekkoon loo xamante ne Waaw, man damaa bëgg, man moom wax dëgg fa Yàlla damaa xas a bëgg ambiance, xam naa ne.
Yow affaire de bruit yooyu moo la neex.
Xam naa ñeneen ñi comme man ak sama genre yi mën nañu bañ a yëngu ci politique, mais ambiance bee leen di jàppale, ay tëgg fii, bruit fii, xam nga. Mais yenn saa yi nga gis ñoo xamante ne ni dañuy ambiance ngir lan? Ngir dund bu seer bi.
Dëgg la.
Ñi ambiance ngir dëkk bu metti bi. Mais tey ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, mu xam te moo woote woon. Tey bu mu jàpp ne que ni ñëpp dañ doon ambiance ngir woote gi mu woote. Mais am na ñoo xamante ni dañu immature comme man, dañ doon ambiance ngir bëgg bruit.
Dëgg la, surtout ça.
Mais am na ñoo xamante ni dañu doon ambiance aussi ngir li nga xamante ni moo di mettitu li nga xamante ni moo di réew mi. Xëy na loolu moo leen taxoon a jóg. Mu nekk loo xamante ni sénégalais yépp jug nañu, génn nañu démb comme ni mu ko wootee woon. Yaakaar naa ne bu ma juumul tey tamit dinañ yëngal yëngu-yëngalaat comme ambiance bi gën a continuer. Am na ñoo xamante ni jug nañ démb ngir yëngu-yëngal ci dund bi, ci dëkk bu metti. Mais am na ñoo xamante ni démb dañu génn ngir seen immature ak bruit bu bari bi nga xamante ni moo amoon ci dëkk bi.
En tout cas mu doon loo xam ne lu am solo et c'est pas la première fois di maa ko doon wax.
Muy am.
Maanaam affaire yii ñu woote nii, maanaam jël ay chinois ak ay lu mënti doon.
Chinois, waaw.
Peut-être ñun Sénégal c'est la non, c'est la deuxième fois ñu koy def parce que defoon nañ di temps Abdou Diouf.
C'est la deuxième fois. Abdou Diouf.
Mais bu ñu xool depuis 1971 ba léegi, maanaam xew na si àddina bi. Waxoon naa ko démb, mooy commencé si dëkk boo xam ne moo ngi tudd Syrie 1991, ñoom tamit li waa États-Unis tamit. Moo tax bu ñu wax à chaque fois affaire démocratie, naan affaire yi day tànkal, am ñoo xam ne peut-être mun ñu comprendre maanaam système bi ki nga xam ne Ousmane Sonko woote na ko. Parce que États-Unis ñu fi def nañ ko, waa France def nañ ko, partout en Europe. Foo demee, à chaque fois bu ñu amee yenn manifestation yi, ñoom dañ koy dund. Mais fii Sénégal dafa am beneen différence, mooy wax nga ko sànq, peut-être fii. Démb ba ma demee université, dama ne woon la plupart des gens wala la plupart des étudiants yoo xam ne génnoon nañ, ñeneen ñi peut-être dañoo stressé wu. Ñeneen ñi peut-être affaire de immature moo leen jàpp, dañ mel ni comme ça genre.
Moo leen ci dugal. Sama genre gi.
Mais ñeneen ñi maanaam dañoo génn parce que Ousmane dafa am lu leen naqari ci kii di président de la République di Macky Sall. Mais il faut que tamit ñu leeral benn affaire: Ousmane Sonko, il faut que mu xam ne tamit tey fu mu nekk nii, bu fekkee ni maanaam ñu génnoon démb la gis mbooloo mu génnoon yëpp, mu yaakaar ne tey jii nii ñëpp moom lañu àndal, moo ngi nax boppam bu baax a baax.
Ñëpp moom
Am ñoo xam ne dañoo génn parce que ba affaire de kaf lañ ko def, affaire de foo lañ ko def, yàgg nañ tëju wala maanaam ñu stressé wu, ñu ne xaar ñu génn defal ambiance tamit.
Comme démb seen yenn saa yi da ngay gis ay xale yu ndaw yoo xamante ni xamuñu dara ci àdduna. Xamuñu dund bu seer, xamuñu dara, parce que loolu moo leen yóbbaale mooy tëgg beeg soufflé yeeg klaxon oto yi, loolu moo leen yóbbaale. Xam nga ñooñu faruñu, mënuñu ne kii mooy Ousmane Sonko wala kii mooy Macky Sall. Xam naa kon ambiance bi moo leen yóbbaale. Am na mag yu immature yoo xamante ni comme yow mi ma fa demoon, Fa ma fa demoon, Omar ma fa demoon.
Liggéey moo ñu yóbbu woon, liggéey moo ñu yóbbu woon.
Gis ma seen benn vidéo ci wasaare ngeen dem immature, dem fekki waa université, dem di fecc, di foo, di ree, di tàccu.
Kon parce que la bokk.
Waaw, Bas mooy seen chef, moom seen chef la, waaye moom tamit liggéey yóbbu ko woon. Mooy mag ñi nga xamante ni dañu immature, ñoom waa Wassare yëpp noonu lañ mel, dara yóbbu leen woon, dañoo demoon ngir fa foore. Xam nga ñoom faruñu fenn, duñu Ousmane Sonko, duñu Macky Sall, parce que ñun presse lañ, sénégalais yëpp lañ fi nekkal, mënuñu far si kenn parce que ñun ñëpp lañ fi nekkal.
Sénégal lañ faral.
Waa Sénégal lañ faral, ñun waa Sénégal lañ. Tey amuñu koo xamante ni dañuy far ci moom, mais comme seen genre googu am nañ, bëri nañ ci ñoom. Tey ñi nga xamante ni kafoore ak bëgg bruit moo leen ci dugal, ak ñi nga xamante ne nii maanaam dund gu seer gi, wax naa ko sànq samay biir yi wax, moo leen ci dugal. Mais tey seen bu ñuy dem ngir Yàlla, bu ñuy demati booy defati, nañuy xool yenn saay ñi nga xamante ne nii dañuy feebar nekk ci seen kaw lal yi.
Non, bi dafa naa Foofu non, foofu doo la bàyyi nga àggale fa.
Non, xam naa.
Non, Attends, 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 d'accord foofu mbenn jarul nga.
xam naa li ma la wax. Non, non, tey dama Non, mën naa nekk bañ a d'accord, mën naa nekk bañ a d'accord.
wax mais Allez-y.
Man waxuma ne ànduma démb ak ñi ngi xamante ni ñoo doon manifester. Mais yenn saa yi da ngay gis ñaari dëkkandoo yoo xamante ne ñu ngi dëkk, kenn ki mu ngi ci kaw, kenn mu nekk ci suuf, mais kenn ki ci kaw mu ngi ci feebar boo xamante ni feebar bu metti lay doon. Xam naa ki nekk ci suuf moom bu tëggee mën na ko indil yokku feebaram. Kon ki nga xamante ne ni moo nekk feebar tëdd fi nga xamante ne ni moo di si këram, mënul wëlbatiku, mënul def dara, li mu luñ muy def lépp dañ ko koy defal. Keneen boo ci boolee li nga xamante ni moo di tëgg, loolu day metti.
Pour yow.
Waaw, pour man, sama xalaat bu gàtt.
Mais Sénégal, ngeen baal ma peut-être si kàddu gi, mais il faut que ñu bàyyi des fois ñu arrêté de defe affaire hypocrisie. Il faut que ñu waxaat ko, maanaam man je veux pas di wax comme waxu mbedd yi, maanaam nit ñi dañoo feebar, Ousmane Sonko peut-être dafa bëgg nitu fitna la. Je suis pas là pour défendre Ousmane Sonko, je suis pas l'avocat de Ousmane Sonko, mais il faut que ñu bàyyi affaire de hypocrisie bi, parce que man su ma gisee ay nit ñu naan ay xalaatu leen ñu feebar, mais attends, ñun Sénégal chaque jour ñoo, chaque jour laa la wax de, chaque jour nga organiser xew, baare maanaam yoon bi yëpp, xalaatoon nit koo xam ne maanaam dafa feebar wala dem hôpital wala ambulance bu nar a romb nga baare ko. En plus tamit taal sa musique yokk bu mu sës, xalaatoo benn sa benn dëkkandoo boo xam ne tamit moom tamit mu ngi si biir kër feebar wala dara, xalaatoo ko.
Xool dëgg ma benn immature boobu di klaxonné moom ba léegi pareegul. Pour te dire, ça veut dire que loolu foofu ma àggali rek. Beneen bi mooy ak chaque fois tamit yaa ngi dégg maanaam fu mu toll nii Sénégal, koo xam ne da ngeen bokk même kër, yow chaque jour yaa ngi def sa kër bruit, yaa ngi taal say musique, def bruit à chaque fois. Maanaam loolu il faut que ñu bàyyi arrêté naan. En plus lii c'était coupe du monde, coupe d'Afrique bi passé, gis nañ Sénégal fépp ñëpp a yëngu. Muy paa, muy mag, muy ndaw. Est-ce que jour boobu la ñuy xalaat maanaam ñu feebar?
Mais
Est-ce que c'est ça le problème. Donc tey jii nii genre yi nekkul maanaam loo xam ne dañ koy def à chaque fois. Boo xoolee tey jii lii c'était juste pour 10 minutes. 10 minutes yooyu maanaam tey jii permettre na nit ñoo xam ne maanaam lii man leer na ma am ñoo xam ne amoon nañ sax lu leen naqari, mais à travers démb ak lu xew Sénégal tax na maanaam ñu même feebaroon jóg nañ parce que bëggoon nañ dañ kumpa, peut-être am nañ benn soulagement boo xam ne Sénégal stressé woon nañ stress boo xam ne peut-être lii permettre na leen ñu daal di wér sax bokk, mais bu ñu feebaroon instant yi permettre na ñu wér. Mais pourquoi à chaque fois ñu bëgg jël affaire côté bi côté négatif? C'est ça mon problème.
Seen non, man waxuma que ne tey ñoo doon tëgg bool yi wala ñi nga xamante ni ñoo doon klaxonné.
Non, àndoo si. Non, àndoo si.
Non, man bañu ma ànd ak ñoom, mais tey da ngay sóoraale ñi nga xamante ne nii Sénégal ñoo baaxoo loolu. Xëy na nit mën na nekk ci sa këram, nga nekk ci sa kër, mu feebar, ngay ambiance di bruit. Xëy na loolu dafa bokk ci ñoom, mais am na ñoo xamante ne nii mënuñu téye li nga xamante ne nii moo di métit ak ni mu taree, nga boole ci tëgg karang karang rang rang rang. Mën nga manifester si li ngay manifester, nit ñi xam la, dégg li ngay wax sans autant que nga def bruit. Dëgg la, comme ça comme Sonko saa ba bëggee jug pour def manifestation dañ koy kii, dañ koy tere. Am na ñoo xamante ne ni mën na fa defee manifestation comme ni mu def démb. Xëy na am na ñoo xamante ni wane nañu li nga xamante ni moo leen naqari te police jugul, dara jugul, xeex jugul, dara jibul, wane nañu li nga xamante ni moo leen naqari. Mais tamit waxuma que ne loolu mën na ñàkk ci société bi, mais dama ne ñuy sóoraale ñi nga xamante ni ñoo feebar nekk ci seen kaw lal yi tëdd. Maanaam tey nga boole feebar métit bi nu mu mettee ak ñuy tëgg sa bool, day mel ni sa bopp bi lañ koy tëgg wala sa yaram bi lañ koy tëgg. Waaw.
Moom laa lay wax, dégg nga, gis nga, ça veut dire que pour te dire rek, pour rassurer la, pour à chaque fois ñoo xam ne xam naa bu wax ne dañ kii nii est-ce que Ousmane Sonko ou pas, mais Ousmane Sonko bu defee loo xam ne jaaduwul mu naan carrément def mu jaaduwul. Démb rek femme moom mooy envoyé message, ça veut dire que Ousmane Sonko sax génn di wax si affaire yooyu noonu. Maanaam nit ñoo xam ne peut-être lañ yaakaar ni li muy def nii pour affaire de caaxaan la, wala li muy def nii pour maanaam affaire de foo la, wala dafa bëgg affaire de maanaam ñu xam ne ñoo ngi feebar, Sénégal yu bëri naa ñi dañoo feebar, mais du loolu. Mais bu fekkee ne à chaque fois nit ki boo nee damay manifester wu nit dee, léegi damay leen jox ñaari affaire, maanaam nga manifester wu nit dee, wala maanaam nga organiser lii Sénégal yëpp nekk si jàmm, léegi ba moo gën?
Léegi nga manifesté wu nit dee, nga tëgg bruit boobu booleeg métitu nit, nit gaañu. Loolu benn la.
Mais biir Sénégal lañ bokk. Ñun Sénégal ñun ñëpp si biir lañ juddoo, si biir lañ juddoo, si lañ yaroo, si lañ màggee, si lañuy añ, si lañ reer, si lañuy ndékki. Donc ñun mënuñu wax ne bruit moo ñuy feebar wala bruit à chaque fois bu à chaque.
Non, bruit mënul feebar nit, mais bruit mën na fekk nit ci feebar.
Dama ne la kon ça veut dire que kon Sénégal yëpp dee. Ñun si biir lañ juddoo, si biir lañ màggee, si biir lañuy añee, si biir lañuy reeree.
Mais boobaa day fekk nga yor sa wërgu yaram seen yow yaa ngi nii da ngay bruit suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, mais tëddoo, yaa ngi nii di foo bëgg a dem mel ni ku ñu xabtal.
Attends, Dama la jox benn exemple, dama la jox benn exemple. Dama la bëgg wax ne hôpital Fann fa la nekk, côté université la nekk.
Université.
Foofu ay malade ñu ñoo fay nekk à chaque fois. Université à chaque fois ñoo ngi def bruit. Est-ce que dafa mus a tax Sénégal jóg ne fii kat hôpital bi kat waru nekk fii, parce que hôpital fi mu nekkee kat peut-être oto yi à chaque fois fi ñuy jaar, embouteillage à chaque fois fi ñuy jaar, à chaque fois ñoo ngi pim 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 bi. Est-ce que mën nañu xalaat ne maanaam ñu nekk foofu noonu ay nit la ñoo xam dañoo feebar? Est-ce que Sénégal mos nañu ko toog xalaat?
Mosuñu ko xalaat, mais dafa nekk loo xamante ne nii.
Raison de plus.
Dafa nekk loo xamante ne nii seen dañ ko fi mu nekk nii, maanaam waxuma ko ne tëgg suba tëgg bi rek moo tax ñu war ko xalaat, mais dafa nekk loo xamante ni dañ ko war a xalaat ci société bi.
Mais non, mais xalaatu leen ko, da ngeen bàyyi ba Ousmane Sonko woote ngeen di war di xalaat, c'est ça mon problème.
Mu mel ni ku ma bëgg a féetaleeg ñeneen ñi.
Ba ci ñoom laay féete parce que ngeen di jéem a défendre. Donc le problème a nekk il faut ngeen bàyyi affaire de hypocrisie yooyu. Waxoon naa ko sànq te daa ko répété waat. Sénégal bu fekkee ne tey jii nii biir boobu ngeen di bañ, donc fexe leen sax ba fi ngeen tabax hôpital yi, kii di président Macky Sall wala ak keneen ku mooy ak nguur bi fi mën a ñëw, fi ngeen tabax hôpital, fexe ngeen tabax ko foo xam ne nit ñi duñ fa nekk. Bu ngeen jëlee exemple fee hôpital Fann, côté université la nekk, embouteillage chaque jour fa lay nekk, oto yi chaque jour fa lay nekk di def bruit, étudiants yi chaque jour fa lay nekk di def bruit. Beneen bi tamit mooy maanaam ñu si biir boobu si lañ judd, si lañ yendu, si lañuy fanaan, waxoon dama koy répété waat. Donc arrêté leen naan loolu ñu feebar ak yooyu noonu. Te en plus loolu c'était juste pour 10 minutes, 10 minutes yooyu mënu fi rey kenn. Da nga dégg ñu ne Sénégal am na ku dee ndax bruit boobu?
Déedéet.
Dégg
am ku dee ndax bruit boobu, mais am na koo xamante ni bruit bi mu ngi koy sonal.
Kan la?
Tey seen tey Comme ça yow tey mën nga feebar, nekk koo xamante ni far nga ak Sonko, Mais keneen bu tëggee, yow biir bi nga xamante ni kooku mu ngi koy tëgg, moom mën na la jàpp yokk sa feebar, te alors que yow faroo ak Macky, Sonko nga àndal.
Xale nee na dama yeb. Vas-y.
Danga maa bëgg a jaxase ak sénégalais yi, waaye duma ko nangu, du wala may dara. Tey mën nga nekk koo xamante ni yow boo doon far, nga far si ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, tey boo feebaree nekk ci sa biir Non, non.
Non, bul wax far, parce que boo yaakaar boo nee far, gaa yaakaar damaa far.
Non, faro, mais comme dama lay jox, comme ñun ñaar ñoo toog, foo ma joxe exemple si yow, comme ça nit ñi gën a mën a comprendre lan laa bëgg a wax. Tey bu fekkente ne da nga far ci ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, muy manifester, Yàlla dogal ne yow yaa ngi sa kër tëdd feebar. Tey ñi nga xamante ne nii dañuy tëgg, maanaam ñi nga xam ne da nga dëkk ak ñoom ñuy tëgg, est-ce que yow bruit boobu mënul yokk sa feebar?
Bien sûr.
Waaw, kon léegi man loolu laa wax, sénégalais yi nañ ci bàyyi xel. Maanaam waxuma ko ne manifestation démb bi, bruit bi metti na, dëgg la, mais nañu bàyyi xel yenn saa yi bu ñuy bruité ci ñi nga xamante ni dañu feebar nekk ci seen kër yi, ñu leen di bàyyi xel, parce que feebar dafa metti. Boo boolee feebar ak bruit, mën na yokk sa feebar te mën na la indil tuuxi doona boo xamante ni doo xam fan la la yóbbu.
Kon boog nañ ba kon affaire dama bëgg maanaam buñ fu may d'accord yow mooy da ngay wax en général. Moo xam Ousmane Sonko.
Moo xam keneen ku mu mën a doon, keneen koo xamante ni mën na woote.
président Macky
Parce que Sénégal tey Sonko mën na woote suba, keneen mën na woote gannaaw suba, keneen mën na woote. Comme moom nee na dafa woote pour ñu tànkal Macky, Macky abal ñu réew mi, comme noonu yaakaar naa ne loolu la woote bi yëpp sabab. Waa bruit bi dëgg la, démb pour 10 minutes la woote, def nañu 10 minutes yooyu, mais ak képp koo xamante ni dafa war a woote waat, ñu def lépp ci fair play, ñaxtu li nga bëgg a ñaxtu, sénégalais yi dégg la, nga def li nga bëgg a def ci fair play ak non violence, nit ñi dégg la. Su bëggatee manifester, ñu bàyyi ko mu manifester nu mu ko neexee, sans autant que mu def bruit, sans autant que nit ñi xeex, nit ñi xuloo. Waaye bu teewul que ne li muy wax wala li mu woote, sénégalais yi dinañ ko dem wuyu ji. Bu waxee, nit ñi dinañ ko dégg, nit ñi bu ñu waree def dinañu def te dara du xew, waaw.
Mu doon loo xam lu am solo, mbokk internet yi Wassare TV, ba léegi yéen seen biir émission Diine ak Jaar Jaar. Tey nag Mbène dafa nekk avocat président de la République.
Déet.
Ba léegi moom lay défendre fu mu toll nii.
Déet, man faruma fenn, man réew mi laa fi nekkal.
Waaw, Benno Bokk Yaakaar dañ ko bokkal. Ndeysaan, dañ ko bokkal de.
Faruma fenn, réew mi laa fi nekkal.
Dañ ko bokkal, dañ ko bokkal.
Réew mi laa fi nekkal.
Mais Sonko tamit, bu keroog mu annoncé loolu tamit, annoncé ne beneen événement boo xam ne le 29 juin incha Allah. Nee na moom moo xam Macky Sall rey ko wala mu jël bakkanam, dina génn par force. Est-ce que jàpp nga ni peut-être war nañu àgg foofu noonu? Parce que tamit dama dégg sànq Pape Djibril Fall di wax benn mot bu am importance. Mu ni Sénégal rek nga dégg, dafa dégg kii di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum naan Sénégal la ngay ñëw dégg fi benn kàcc boo xam ne naan la xaar Yàlla wala ay jàmm rek ak yu mu mel doon. Ça veut dire que Sénégal bu nekk saa yeewoo suba teel, lu muy bëgg mooy añ ci jàmm, reer ci jàmm, jaamu Yàlla ci jàmm. Tey jii est-ce que Sénégal war nañ toll foo xam ne maanaam moo xam Ousmane Sonko, moo xam kii di président de la République, war nañ toog maanaam à chaque fois bu ñu waxee Sénégal yëpp tiit, à chaque fois bu ñu waxee Sénégal yëpp jàpp na ni tey jii dina am ñoo xam ne dañ ñàkk seen ay bakkan? Tey Ousmane Sonko bu nee la 29 incha Allahu rabi, par force dina génn. Moo xam Macky Sall faat bakkanam ak lu mu war ñu jàpp ko, dina génn. Te Ousmane Sonko maanaam ñoom ñi faat bakkanam rek si benn la yem. Mais le fait que manifestation maanaam ñu tere ko wala ñu moom ñu jàpp ko, ay bakkan yu bëri den si ros.
Moom lay faat.
Waaw, ça veut dire que tey la mooy solution bi kon le 29 Sénégal est-ce que jeex na maanaam fu mu toll nii?
Tey seen man Sénégal bi ma gisoon mooy Sénégal boo xamante ne ni jàmm la ñu woon, ambiance, waxante lu baax, dëkk teraanga. Mais Sénégal bi léegi dañu ba fa mel ni Sénégalu politicien la, Sénégalu fitna la. Parce que tey bu Ousmane Sonko waxee fii, Macky Sall wax fee, sénégalais yi wax fii, far fii, ñiy far fee, loolu fitna lay indi ci réew mi. Comme moom dafa bëgg a génn le 20, le 29, xaw ma le 20 kii.
Le 29.
Le 29, waa nañ ko bàyyi mu génn manifester si jàmm ak salaam, mu ñibbi. Parce que tey bu ñu reyee Ousmane Sonko, dëkk bi ni ñuy rey, ñi nar a rey dina bëri. Bu ñu jàppee Ousmane Sonko, ñi nar a rey dina bëri. Parce que tey bu fekkente ne dañ ko jàpp, nit ñi dinañu reyante comme nañu ko defee woon bu yàggul dara. Bu fekkente ne dañ ko rey tey, fu mu yóbbu réew mi kenn du ko xam, mën na fi indi leneen ak leneen loo xamante ne nii sénégalais yi duñ ko foogee noonu. Kon tey bu fekkente ne dafa bëgg a jug ngir manifester, nañu ko bàyyi mu génn manifester si jàmm ak salaam, dellu këram toog. Ñi nga xamante ne ni dañ ko fekk si, ñu dellu seen kër toog, ku nekk dellu ci say activité.
En tout cas mooy doon lu am jàmm, mais le
Mooy doon solution bi nga xamante ne nii bu ñu ko defee, réew mi dina nekk ci jàmm. Waaye fi mu nekk nii, ñun xale yi dañu sonn ci xeex bi, sonn ci xuloo bi, sonn ci suñu ñu nga xamante ni mooy suñu mag yi, suñu raq yi, suñu jarbaat yi, suñu yeneen ak ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi leen di rey, ñu leen di blessé, ñu leen di def loo xamante ne nii métit lay doon ci ñoom. Parce que tey nga jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moo di homme de tenue, mu dóor la bal, loolu du nekk loo xamante ni du koy gënal lay doon. Wala nga jàkkaarloo sa moroomu góor, mu xaañ la wala mu def la leneen ak leneen loo xamante ne nii métit lay doon ci sa yaram, du doon loo xamante ne nii lu la neex, lu ko neex lay doon. Mais nañu bàyyi li nga xamante ni mooy jeunes yi ñu nekk ci seen jàmm ak salaam, ñu ambiance Sénégal bi ñu ne xamoon dellu si réew mi. Mais fi mu nekk nii moom, réewu Sénégal moom kenn xamatul pays de la teranga la, kenn xamul pays de lan lan.
Pays de raag la léegi de.
Pays de langue, pays de jàppal Macky bàyyil Sonko, pays de jàppal jeunes yi bàyyil homme de tenue yi.
En tout cas doy mu doon loo xam ne lu doy waar la. En tout cas daal Sénégal, comme ni ko waxee woon démb, jàmm ak salaam lañ xam. Mais tamit kii di président de la République tamit, est-ce que lii dina ko arrangé? Lu gars yi doon wax démb moom, commentaire yëpp ngay gis. Benn gel ne dafa ànd ak benn taximan di kii man di ànd ak moom di jumelé jóge Parcelle xaw ma ba Sufaar, taximan bi wàcce na ko 2000 la.
Waaw.
Bu doon yow da ngay fay.
Bu doon?
Bu doon yow da ngay fay.
Damay fay.
Ah.
Te Ah.
man jumelé rek. Taximan di pimpi mu dugg ànd ak moom kay.
Taximan boobu daa am fu la day liggéey.
Baax na ko. En tout cas mu doon loo xam ne doy waar la. En tout cas tamit à chaque fois tamit buy wax loo xam ne maanaam coow la si biir Sénégal, waaye am na beneen koo xam ne tamit moo ngi def coow moom tamit si biir Sénégal, waaye beneen coow, mais coow boo xam ne c'est positif, muy kii notre international, notre champion d'Afrique Sadio Mané. Xam ne gëm xam ngeen ko démb ba léegi fa la jóge, démb la jóge daal di signé fële sa Bayern pour une durée de 3 ans. Waaye tamit salaire ba moom macha Allah 375 millions par mois. Mais Sadio Mané bu la takkoon doo wax dara de, waaye Yàlla mu la takk. Fàtte naa doo takk sax. Saa yu nee na képp ku nekk si réseaux sociaux yi baale na la.
Bu dee moom la.
Kon benn baale na la.
Bu dee man nekkuma ci réseaux sociaux de. Si petit man bañ naa ko ba sama WhatsApp petit WhatsApp la. Sama TikTok petit TikTok la.
275 amoon ngay petit TikTok la amul.
Xanaa wasaare bi moo fi xaw a nekk kii bu mag. Te bu fekkee Sadio dafa kii, mën naa ko négocier ak moom.
Ah, saa amul lu muy négocier, doo takk mbenn loolu maa si jàpp. Sadio doo takk tey, doo takk suba. Yow daa xool Sadio dina ko may yow. Sadio xale yu baax kii la bëgg, genre Fatou yi. Waaw kay, jërëjëf Fatou.
Fatou mii nga xamante ne ni indil nañ ko mooy bu njëkk ba pare. Waaw.
Mais mu doon loo xam ne en tout cas loo xam ne Sénégalais yëpp maanaam ñoo ngi koy félicité bu baax a baax, waaye encore une fois di ko ñaanal bu baax a baax notre international, parce que foo dem am fa ndam rek. Sénégal ñoom tamit ñoo fa am ndam, waaye tamit notre futur champion du monde, parce que loolu yëpp Sénégal yëpp di rêver Sénégal jël lii di coupe du monde incha Allah rabbi fële ca Qatar. En tout cas Sénégal yëpp ñoo ngi sa ginnaaw, notre Sadio Mané, notre champion d'Afrique. Nacho, loo koy wax yow?
Waaw, ñu koy félicité rek, comme moom doomu Sénégal la, doomu Bambali la, ñu félicité ko bu baax a baax. Moom suñu fierté la. Yenn saa yi bu ñu gisee moom muy def yenn actes yu rafet yi, ñu naan kooku doomu Sénégal la rek, sénégalais yi dañ ciy am fierté bu baax a baax a baax. Mu nekk koo xamante ni sénégalais yépp ñoo ko booloo bëgg. Damay faral di dégg woykat bi naan nag alalu ku sàggan ku farloo koy mujjee.
Waaw, Bayern for na ko.
Waaw, comme na ñoom dañ koo sàggane, xam naa ne moom ñee ñoo gën a farlu, ñoom ñoo ko mujjee. Parce que ku am ku mel ni Sadio Mané di xool di def ba mu dem bàyyi la ginnaaw, kooku jar naa xoolaat, jar ngaa xoolaat say mbir. Ñu koy félicité bu baax a baax a baax Sadio Mané, ah, doomu Bambali bi, doomu Sénégal, fierté Sénégal, suñu fierté nga bu baax a baax a baax. Ñu lay ñaanal rek fi nga nekk nga am fa ndam bu réussite bi bu gën a mag, boo xamante ne nii loolu la sénégalais yépp di xaar ci yow.
Am na ko kay, xanaa kay mu yokk rek.
Waaw, mu gën a yokk.
375 millions.
Waaw.
Koy am par mois kay, am nga ko pare, looy waxati?
Waaw, am na ko de, mais nekk na nit koo xamante ne nii lu mu Yéene na ko Sénégal, lu mu am rek yéene na ko ñi nga xamante ni moo di waa Bambali, parce que moom xëy na mënuma ne alalam soxlawu si dara, mais alalam soxlawu si lu bëri.
am rek yéene nañ ko ko.
Lu mu am rek da koy def Bambali. Ku gis li mu investir fi nga xamante ni foofu la dëkk, nga xamante ne ni kii fierté la fa nga xamante ne ni fa la yeewoo. Waa Bambali fierté la ci ñoom, parce que seen doom bu demee ba lu mu ñax indil ko dëkkam, def ko fi, kon moom mënul am defet. Moom defet mënu koo am, parce que nit def ko tu baax la, te def ko tu baax lu baax rek lay am.
Te ñu ko fa président boog.
Waaw, voté naa.
Man tamit je vote pour Sadio Mané, notre président.
Waaw, man tamit
voté naa ko incha Allah. Fatou votel te solo.
Waaw, voté na.
Voté nga.
Ñëpp voté nañ, waa Wassare yëpp voté nañ.
Automatique nee na temps bi jeex na, moom dafa automatique. Rek day jeex taj. Di bàyyi la nga nuyoo rek.
Tàggatoo, waaw.
Tàggatoo. Ah, automatique kat nee na kap.
Instant yi noonu la ñuy def.
Waa seen di la jaajëfal rek, di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel chaque jour, ndax yaakaar naa ne ki lay aimé, di la seetaan, di la commentaire, di la encourager, kooku kenn amul fayam. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, jox leen rendez-vous nag ba beneen yoon incha Allah. Ma ànd ci ak seen ki nga xamante ne nii lu mu defar yàqu ko ci 2 fan nag.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, loo defar yàqu.
Loolu sama jikko la, sama Sama jikko la.
Waaw, sa jikko la. Sa jikko la, waaw.
Léegi doo sax nuyu sa cameraman bi léegi sax, sa doom bi.
Nuyu naa sama caméraman yi, di nuyu naa sama doom Khalil, nuyu Fatou borom madd bi, nuyu l'homme automatique.
Booy yow, booy booy booy, yaa ngi tooñ de.
Khalil, waa Khalil, Khalil Joola.
Waaw, moo gën.
Man xam na fu nekk damaa bàyyi ay tooñ.
Di nuyu bu baax a baax Khalil le fou laay nuyu, ma Khalil le fou.
Ah.
Khalil le fou laay nuyu.
Yow tooñoo.
Ah.
Tooñoo.
Parce qu'il est fou, c'est normal.
Ok, d'accord.
Waaw, Fatou borom Madi yi tamit ñoo koy nuyu bu baax a baax. Dem Fatou toj na université.
Lu mu fa def wala caméra yi tax?
Yow gisoo vidéo yëpp moo ko jël. Fatou du sa morom di.
Mooy yow.
Waaye di nuyu tamit bu baax a baax Khalil l'homme automatique. Mbokk internet di Wassare TV, fii leen jox dig daje bu baax a baax, di leen jox ne prenez soin de vous et merci chers internautes, merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre. Maintenant, il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, je vous conseille de manger beaucoup de bananes et boire beaucoup d'eau. Khalil automatique, ciao.